Hello everybody, hello! Welcome back to a new lesson. In today's video, we're having very important phrases, expressions, idioms in English. Are you ready? Tey leçon bi dina neex lool. Dañuy am expression ak ay phrases yu am solo. Du loolu dong de, waaye am na ay vocabulary yu nekk ci biir leçon bi yu am solo. Kon li ma lay bàyyiloo xel daal mooy nga ji ma seetaan vidéo bi ba mu jeex, ba benn baat du la ci raw, benn expression du la ci raw. Let's go! Phrase bi nuy njëkk a am mooy def ni: The old man met his fate in a car accident last year. The old man met his fate in a car accident last year. Dañ koy liir nànk-nànk, nañ jël sunu temps, dégg mooy tax baat yëpp ñu mën ko toj, détaillé ko ba mu leer, dégg. Mu daal ni kon the old man, paa bi, yaa ngi dégg, met his fate, met his fate, dégg nga, gis nga di ma taxawee foofu, met his fate in a car accident last year. Mu ni paa bi met his fate, the old man, paa bi, met his fate mooy tase na akub dogalam, tase na ak destin, dégg nga. Fate mooy destin. Tase na akub dogalam, muy destin bi, in a car accident last year, ci accident boo xam te ni moom la amoon, ci benn accident at mi weesu, accident oto boo xam te ni mi ngi ko def daaw. Kon met his fate googu mu wax, met passé la, passé la la meet, dégg nga. Meet mooy tase wala daje. Kon mu ne the old man met, passé la, muy tekki tase na. Lan la taseel? His fate, yaa ngi dégg. His fate mooy lan? Ab dogalam, muy destin. Loolu nag li ñu ci jublu mooy lan? Dee na, faatu na. In a car accident, ci benn accident bu mu def, last year, at mi wey, maanaam daaw, dégg. Kon to meet someone's fate mooy faatu wala nga ni dee. Kon loolu na ko jàpp bu baax, dégg. Moo tax man la leçon tey bi seetaanal lépp. Kon bu ne nit meet na his fate, yaa ngi dégg, maanaam bu ñu waxee meet his fate wala genre yooyu, li mu tekki mooy faatu, ne tase na ak dogal bi, waxin la. Liñ ci jublu nag mooy faatu na. Kon the old man met his fate mooy paa bi faatu na. Kon in a car accident last year, ci benn accident boo xam mi ngi ko def daaw. Kon to meet someone's fate mooy faatu wala nga ni dee. Ñu amat yeneen phrase, mu ni he met his death yesterday. He met his death yesterday. Dégg nga, he met his death yesterday, faatu na daaw. He met his death yesterday, faatu na démb, maa ngi jéggalu. Waaw, he met his death yesterday, faatu na démb. He met, gis nga, passé la ba tey. Death mooy dee. Tase na ak deem démb. Tase na akuk deem démb, li mu tekki mooy faatu na, dégg. Kon moog li ñu njëkk na wax ñoo bokk lu ñu tekki. Mu ni when I meet my death, please say prayers for me. When I meet my death, su ma faatoo, su ma tase ak sama dee, please say prayers for me. Maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ma, maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma. S'il vous plaît, ñaanal leen ma. When I meet my death, please say prayers for me. Su ma faatoo, na ngeen ma ñaanal. Say prayers dañ ko wax jublu ci ñaan, defal ni ki ñaan, maam def ñaan ci jëmmam, say prayers, dégg. Su ma faatoo, na ngeen ma ñaanal. Kon to meet someone's death ba tey mooy dee. To meet someone's death mooy dee. Jox na la ci ay exemple yu leer naññ ci kaw noonu. Nee na la he met His death yesterday. Démb la faatu, tase na ak déem démb, maanaam démb la faatu. Ban exemple mu ni: "When I meet my death, please say prayers for me." Su ma faatoo, na ngeen ma ñaanal. Kon to meet someone's death mooy dee wala faatu. You've messed up everything. Yàq nga lépp. You've messed up everything. Yàq nga lépp. Messed, dégg nga, paasal. You've messed up everything. Yàq nga lépp. Waaye yow, you've messed up everything, yàq nga lépp. Soo bëggee wax ni ki ci anglais yàq nga lépp, man nga ko wax "You've messed up everything." Yàq nga lépp. She's ruined my whole life. She's ruined my whole life. Yàq na sama dund gépp. Ruin mooy yàq. Gis nga, loolu passé bi la nag. Ruined. She's ruined my whole life. Yàq na sama dund gépp. Kon to mess up mooy yàq. To mess up mooy yàq. Dina tekki lane nag, parce que li ñu woowee phrasal verb la, dégg nga, fay am yeneen maanaam, mais dina tekki yàq, dégg nga. Dañ demaat. I know my worth. Xam naa sama valeur, xam naa sama bopp, xam naa man may kan. I know my worth. Su la nit ki ne "I know my worth", soo seetaan film yi, da nga koy dégg lu bari. I know my worth. Xam naa sama bopp, maa xam naa man may kan, right? I know my worth. You don't know your worth. Su la ko nit ki waxee, mooy yow xamoo sa bopp, xamoo yow yaay kan. Hey, you don't know your worth. Xamoo sa bopp. You don't know your worth. Xamoo sa bopp, xamoo sa valeur, xamoo yow yaay kan. Kon worth mooy valeur. Worth mooy valeur. Bari na nag nuñ koy utiliser ci wàllum xaalis ak yépp. Baat la boo xam te ni dafa bari maanaam nuñ koy jëfandikoo. Xam naa sax incha Allah dinañ ci jëlaat yeneen exemple yu gën a yaatu ci yeneen leçon, dégg. I'll kick you out of my house and nobody is gonna take you in. I'll kick you out of my house. Dinaa la génne sama kër. Kick out kenn dana tekki génne ko, génne génneen bu ñaaw. I kick you out of my house. Dinaa la génne sama kër. And nobody is gonna take you in. Te amul kenn ku lay fat. Foo ñu delluwaat ci wolof bi, fat. Fat mooy nga héberger nit. Lu ci bari nag da ngay fat koo xam ne peut-être dafa amut fu mu nekk, dégg yaa ngi dégg, mooy ko amut fu mu dugg, nga jël ko dugal ko sa kër. Loolu la ñuy fat diw, dafa fat diw. I kick you out of my house. Dinaa la génn sama kër. And nobody, te amul kenn koo xam te ni is gonna take you in, moo lay héberger wala nga ni moo lay fat. Kon to take someone in mooy fat nit ki ci sa kër, nga fat nit ki ci sa kër, dégg, héberger nit ki, dégg. To take someone in mooy fat nit ki. Bu ndee am complexe ci di wax baati wolof yi, suñ ko xamee te man koo comprendre, waaw, parce que mënoo di jàng yeneen làkki jàmbur yi ba pare làkk yi nga xam moo gën a yaatu sa dëkk. Donte ñëpp nekkuñu wolof sax, mais daanaka 95% yëpp dégg nañ wolof. Kon loolu dañ ko war a fonk. Même yeneen làkk yi dañ ko war a fonk, waaw, di bañ a am complexe. Ñu lay wax baat nga ne yaa man de baat boobu nangam. Il faut ñu gën a xam ñun ñooy kan. Waaw, ñu ngi jégal bu baax nag. Ok, she was in a tight corner last month. She was in a tight corner last month. Mu ni lan? She was, nekkoon na. She was, passé la. Kon she was, nekkoon na. In a tight corner. In a, ci biir lan? Tight corner, ruq bu xat. Tight corner, ruq bu xat, koñ bu xat. She was in a tight corner. Bu nee la diw nekk na ci ruq bu xat, lan la sa xel di dem? Nekk na ci jafe-jafe. Kon she was in a tight corner mooy nekk na ci ruq bu xat, man la nekk na ci Koñ bu xat. Tight mooy lu xat ci anglais. Tight, tight mooy lu xat. Last month, weer wii weesu, maanaam weer wi weesu daal, moom nekkan na ci situation yu metti, nekkan na ci jafe-jafe. Kon loolu idiom la, maanaam waxin la. Moo tax ma la leçon bi am na ay waxin, ay idioms yu nekk ci biir. She was in a tight corner last month mooy nekk na ci jafe-jafe weer wi weesu. Kon loolu idiom la. I need your help. I am in a tight spot. I need your help. I'm in a tight spot. Soxla naa sa dimbal de, man daal instant bi maa ngi ci lan? Maa ngi ci situation bu metti, maa ngi ci jafe-jafe, maa ngi ci ay jafe-jafe. I need your help, soxla naa sa ndimbal, yittewoo naa sa ndimbal. I am in a tight spot, dama nekk ci situation bu metti, maanaam dama nekk ci ay jafe-jafe. Dégg nga? Kon da ngay jàpp bu baax to be in a tight corner. Yaa ngi dégg? To be in a tight corner wala to be in a tight spot dana tekki mooy nekk ci ay jafe-jafe, buñ ko jëfandikoo comme idiom, muy waxin. Dégg nga? Tight corner mën na tekki ab ruq nii rek, waaw, mais bu nee nit dafa nekkan ci ruq bu xat, contexte bi xam nga liñ ci jublu mooy kii daal dafa nekkan ci ay jafe-jafe.
Go back where you came from. Dellul fa nga jóge woon. Go back where you came from. Go back where you came from.
Gars yi dañuy wax daal, ku xamul fu mu jëm, dellu fa mu jóge woon. Kon go back where you came from when you get lost. Soo demee ba réer, kon dellul fa nga jóge woon. When you get lost nag maa ci dolli, dégg nga, mais binduma ko. Go back where you came from kon mooy lan? Dellul fi nga jóge, dellu fi nga jóge woon.
You will regret this.
Di nga réccu lii. You will regret this. Di nga réccu lii, di nga réccu lii. Regret mooy réccu. You will regret this. You will regret this. Di nga réccu lii. Dégg nga? Soo seetaan film yi, da nga seen nit def kenn lu ko naqari, muy ko "You will regret this." Ma def ni lii di nga ko réccu. Dégg nga? Dañ demaat.
We have some coffee here. Only a piece of bread is missing. Can you take care of it, please?
Ah, kii ab jengeen la. Nee na we have some coffee, am nañ café, here, fii.
Only a piece of bread is missing. Lenn dong moo fi manqué. Mooy lan? Benn mburu, aw mburu. A piece of bread kon muy aw mburu. Bread rek suñ ko waxee, mburu lay tekki. Dégg nga? Bu nee nag a piece of bread mooy aw mburu. Only a piece of bread is missing. Kon leen rek moo manqué, mooy lan? Aw mburu. Dégg?
Can you take care of it, please? Ndax man nga ko res? Ndax mës nga dégg lool? Gis nga, buñ dee firi expression yenn waxin ci wolof yi lañ koy gën a mën a jàpp. Dégg nga? Mën nañ ko wax ci yeneen lekk làkk, mën nañ ko wax ci yeneen làkk, mais di ko def ci wolof bi dafay am solo lool. Can you take care of it, please? Ndax man nga koo des? Kon take care of daal ci teg dara mën na tekki res nangam. Yaa ngi dégg? Mën na tekki res nangam, mën na tekki toppatoo ba tey. Mais bu dee dañ ko wax ci menn mbir yee saa ba tey ci wolof dañ ko wax saa mën nga toppatoo loolu, garaaw, dinaa ko toppatoo. Dégg? Mën nañu wax tey "Can you take care of it, please?" Ndax mën nga toppatoo loolu? Maanaam mburu wi manqué, ndax mën nga ko toppatoo? Ndax mën nga ko res? Mën nga génn sa xaalis jënd ko wala nga dem jënd ji ko. Dégg? Right, yaakaar naa leen na ñamaat. I'm here to take care of everything, please. Is there anything missing? Is there anything missing? Is there anything missing? Mu ne I'm here to take care of everything. Man de dama fee nekk ngir res lépp, ngir toppatoo lépp. Please, s'il vous plaît. Is there everything? Is there anything missing? Ndax am na lu manqué? Dégg nga? Is there anything missing? Ndax am na lu manqué? Kon soo bëggee te wax ndax am na lu manqué ci anglais, mën ngaa wax "Is there anything missing?" Ndax am na lu manqué? Dégg? Can I have? Can I
have the password for the Wi-Fi? Can I have, wala nga ni can I have, comme américain yi, the password. Password lan lay tekki? Mooy mot de passe. Mot de passe moom la naa password ci anglais. Can I have the password for the Wi-Fi? Li mu tekki rek mooy ndax mën na ma am code bu wifi bi. Wi-Fi muy wifi. Can I have the password for the Wi-Fi? Ndax mën na ma am mot de passe bu wifi bi? Wi-Fi, dégg nga. Kon wifi ci anglais ñu ngi koy liiree Wi-Fi, wala dinañ ko liire noonu. Can I have the password for the Wi-Fi? Dégg. Enter your PIN. Enter your PIN. Enter your PIN. Lu mu tekki mooy lan? Dugalal sa PIN, code PIN. Code PIN mooy lan? Dañ ko abrégé. Abréviation bi lan la? Mooy PIN. P mi ngi nekk lan? Personal. Personal. I mi ngi nekk, P gi kon mooy personal, mooy loo xam dafa nekk personnel. I gi nekk lan? Identification. Identification mooy identification. N gi nekk lan? Number, muy numéro. Kon li mu tekki lan mooy personal identification number. Loolu lay tekki. Kon PIN, jàpp ko bu baax, loolu lay tekki. Maanaam numéro la boo xamante ni yow rek yaa koy xam, sa identification la. Te boo demee ci gab bi di retirer xaalis, dañ lay wax "enter your PIN", maanaam nga dugal sa lan, nga dugal sa PIN, dégg nga, muy sa personal identification number, nga xam te numéro yooyu yaa koy xam, muy sa code,
dégg nga. Pack your things, takkal say bagage, and get out of the house, te nga génn kër gi. Pack your things, waaw, pack your things and get out of the house. Takkal say bagage te nga génn kër gi. Pack dana tekki takk, yaa ngi dégg, muy maanaam exemple, xam nga wolof takk lay wax, maanaam del say bagage, dajale ko, boole ko ba mu doon benn. Waaw, ni ki kii tukki day pack ay bagage am. Dégg nga, pack your things, takkal say mbir, moom takkal say bagage, and get out of the house, te nga génn kër gi.
I have three pieces of luggage with me. I have three pieces of luggage with me.
Nee na yor naa lan? Yor naa ñetti bagage, yor naa ñetti bagage, parce que bagage uncountable la, dégg nga. Kon boo bëggee wax ay nangami bagage, da ngay wax rek piece, daal ci teg of luggage. Comme nga ni I have three pieces, muy ay nangam, yor naa ñett ci lan?
Of luggage with me,
ak man. Maanaam li muy tekki rek mooy yor naa ñetti bagage. Barista. Barista mooy nit koo xamante ni dafay nekk ci li ñu wooyee coffee shop, yaa ngi dégg. A person who serves mooy koo xam dafay servir lan? Customers, maanaam clients yi, in a coffee shop, ci coffee shop. Coffee shop dafa nekk restaurant bu ndaw boo xam ne dañ fay kiyaale café yooyu, maanaam dañ fay servir café. Boo bëggee naan café, soo yeggee ñu kii la café, dégg nga. Ki nga xam te ni nag mooy nekk ci biir, soo ñëwee toog mu andil la sa café, kooku la ñu woowee lan? Barista. Barista, right? Leer na. I am a barista in this coffee shop. Man ci coffee shop bii nii, restaurant bu ndaw bi nga xam dafay kii café, yaa ngi dégg, man barista laaj. Barista nee naa la mooy nit koo xamante ni dafay servir café ci biir coffee shop bi, dégg nga. Thanks for sticking up for me. Thanks for sticking up for me mooy jërëjëf ci défendre gi nga ma défendre. Waaw, lu ci bari bu fekkee dañ la critiquer, nit ki ñëw taxaw la, kaasal la, man nga ko wax "Thanks for sticking up for me." To stick up for someone, li mu tekki mooy défendre nit ki. To stick up for someone, li mu tekki mooy défendre nit ki. Lu ci bari nag dañ ni
Mu fekkee dañ koy critiquer, comme nga si nit harcelé la, dal sa kaw, critiquer la, kii ñëw di la taxaw di la kaasal. Waaw, kon mën nañu wax ba tey: "Thanks for sticking up for me." Merci ci kaasal gi nga ma kaasal. Dégg nga, yow ku la bàyyi nga koy jima kaasal, dégg nga, si moom nga koy jima défendre. Na nga ko jàpp bu baax. Ñu am ba tey mu ni: "You are hallucinating. You are hallucinating. You are hallucinating." Su la ko nit ki waxee, liñ ci lu mooy dañuy xool lan mooy hallucinate. Hallucinate mooy lan? To seem to see, hear, feel or smell something that does not exist. Dégg nga, usually because you are ill or have taken a drug. Nee na bu nee to hallucinate, nee na mooy nga mel ni maanaam da nga gis dara wala dara daf da nga dégg dara wala dara daf da nga koy yëg, dara daf lay xeeñ loo xam amul daal. Kon li mu tekki rek, bu nee la "you are hallucinating", li mu gën a toll ci wolof mooy xanaa ngay gént. Dégg nga, mooy li nga xamoo ci dara. Yow xanaa nga màndi. Xam nga gars yi dañ ko "you hallucinating". Dégg nga, boo mën a tekki xanaa da ngaa màndi, ndax dama la mel ni ku jël dorog wala koo xam te ni li muy gis ak réalité bi bokkut. Dégg nga, yow xanaa nga tàggoog sax, yow xanaa da ngay màndi, wala ñun la yow xanaa àndoog sa sax, you hallucinating, wala xanaa da ngay gént. Kon yooyu yëpp mën na ko teg. Are you ready to order? Soo demee ci restaurant bi, mën nañ la wax loolu: "Are you ready to order?" Ndax pare nga pour def commande? Commande daal. Are you ready to order? Dégg nga, are you ready to order? Ndax pare nga pour def commande? Dégg nga, are you ready to order mooy nga wax lan nga bëgg. Bu dee yaasa nga bëgg ci restaurant bi, nga wax ne yaasa laa bëgg. Fekkee laneen nga bëgg, nga wax. Dégg nga, I've received my order. Jot naa ci sama commande. I've received my order. Day fekkee da nga def commande, exemple nga def commande Alibaba, dégg nga, bi nga defee commande nga jot ci, nga jot sa fournisseur ni ko: "I've received my order." Jot naa ci sama commande. Kon order nekk mën na nekk verbe, mën na nekk noun, mën na nekk verbe, mën na nekk noun, mën na nekk verbe, mën na nekk noun, mën na nekk tur, mën na nekk jëf. Te to order lañ wax. Dégg nga, fii ñu wax laan my order. Xam my moom saa bu ko waxee rek, li nga ci teg lan la? Aw tur, right? You are on the right track. You are on the right track. Lan la teg? You are on the right track mooy yaa ngi ci yoon wi. Su fekkee ni dafay jéem dara wala mu nekk ci mel ni mbir yëggagut, mais mu ngi ci yoon bi daal. Day di nga ay yaa ngi ci yoon bi de. Soo wàccu yoon bi nga jël daal, incha Allah di nga am li nga bëgg. You are on the right track. Kon su la nit ki ne "you are on the right track", li mu tekki mooy yaa ngi ci yoon wi. Du yoon wu ñu dox nii di dem, mais li nga nekk di ko jéem wala li nga bëgg a man, boo bàyyiwul lekk nga man ko. Loolu lay tekki. I am on it. Dégg nga, I am on it, maa ngi ci kawam. Waaw, tey jox na la benn projet wala benn liggéey, ki la laaj saa yow foo toll ci nga am on it, maa ngi ci kawam. Yeah, I'm on it, bro. I'm on it, maa ngi ci kawam. I'm on it, maa ngi ci kawam. Kaay làkk anglais. Lii moo nekkoon sunu leçon. Ñu leen di fàttale rek, képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi, nga abonné, incha Allah rabbi, commentaire. Mais ñu leen di fàttali itam, am na lien bu ñuy def ci commentaire yi. Dégg ngeen, yéen nag lañ koy sàkku, parce que xam nañ ni incha Allah suñ ko sàkkoo ci yéen, xëy na bëgg ngeen ci ñun peut-être ba suñu sàkkoo ci loolu ci yéen, da ngeen ñu ci jàppale. Muy leen la rek, lien boobu ma def ci commentaire yi, sama benn compte TikTok la bu bees. Yaa ngi dégg, mi ngi tudd Anglais Taf Taf, Anglais Taf Taf. Dégg nga, incha Allah rabbi, TikTok la. Dama bëgg ngeen dem massivement, ngeen abonné foofu. Képp ku fa dem na, incha Allah, ci commentaire yi nga bindal ma "from YouTube", ma xam ni kat ñii ñi may topp ci YouTube bi la, macha Allah. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni ba tey ñu ngi def cours en ligne yi, cours yu am solo, incha Allah rabbi. Képp ku ci bëgg war bokk rek, incha Allah rabbi, am na nag fay. Waaw, am na fay, am na inscription. Ku ci bëgg a bokk, numéro bii nii nga ñuy def signe, incha Allah, te bañuy yàkkamti. Waaw, ndax léeg-léeg message yi, comme que ñu bari dañuy xaw a soxla, ñu ngi ci jégalu bu baax a baax a baax.
Loolu mooy léeg-léeg mooy waral mu yéex. Waaw, mais bu ñu amee temps moom dañuy gaaw tontu, muy 75 634 34 98, 75 634 34 98. Li moo nekkoon sunu leçon, ba baneen yoon.